Dikkati naa moom premier ministre des industries minières yi la nenn fi mu ne le te mooy yéene kaay naan man ci ndaje bi ñu amaloon moom Amadou Ba nga naan leen du ñu nangu nag ngeen nekk ci réew mi di rootee ci réew mi yóbbu seeni gox wala duufal seeni poche askan wa leen wër nekk ci ndóol. Bougane Gueye Dany ci L'info yéene kaay naan kon mu Amadou Ba yaa wax lii, kon xam nga ni yéen seen gouvernement gi ci boppam dañoo daal di lajj ci anam yu ñuy gérer ressources minières yi fii ci réewum Sénégal. Tribune yéene kaay naan man en tout cas Bougane Gueye Dany yàgg na leen tuumaal ñoom nguur gi, rawatina nag ci wàllu miin ni muy doxee ci réewum Sénégal, ay gox-goxaan yoo xam ne ñi ngi ci biir réew mi, miin gi daal di koy wër, ñu fay daal di jëlee meññeenteef yi nekk ci suuf gi, waaye askan wa nga xam ne ñoo fay yeewoo nekk ci ndóol goo xam ne maar day taali, amuñu lu ñu fajoo, amuñu lu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, daanaka courant boo xam ne mën na leeral seeni mbir su weesoo miin yooyee amut. Bougane Gueye Dany mel ni ku naan woon nguur gi acam, yéen a xeeb seenuk askan, yéen a ñàkk yërmande ci seenuk askan, yéen a ñàkk taxaw seenuk askan, bàyyi nit bàyyeekoo bitim réew jël meññeefu Sénégal yi di ko tibb di duufal seeni gafa ak di yóbbu seeni réew, booba ngeen di seetaan seenuk askan ñuy tumranke ci seen gox yoo xam ne fa la ñuy jëlee miin yi nekk ci ndóol goo xam ni maar day taali. Amadou Ba ci la Témoin yéene kaay mel ni ku naan leen lii mooy jeex ci réew mi de, seen gafa di duuf askan wi di ndóol moo fiy jeex. Bougane Gueye Dany ci Tribune yéene kaay naan dama ne yéen nguur gi xoolaat leen seen bopp ba noppi laataa ngeen di wax industrie minière yi, ndax xaalis bi nga xam ne collectivité yi héberger société minière dañ koy dugal, nguur gi da koo détourné. Askan wi, waxuma la askan wi de manière générale de, waaye askan wa nga xam ne seen gox la mine ya nekk gisuñu ko. Yéen ngeen bàyyi ñi nga xam ne ñoo exploité mine bi ñàkkal fu la dem bay toroxal gox ya nga xam ne fa lañ sosoo, fa seen teraanga du jugee, ñi nga xam ne ñoo fa dëkk moomee ko ca maam ñu leen di toroxal. Njiital Gëm Sa Bopp naan leen yéen nguuru Sénégal yéen a seetaan loolu. Yoor yoor naan man géye nga naan leen yéen ci boppam tey nguuru Sénégal yéen a nangu boobule échec. 24 heures yéen a kaay naan man Amadou Ba kay moo jox dëgg njiital Gëm Sa Bopp. Le Mandat yéen a kaay naan man rax ci dolli moom gouvernement gu Sénégal daal di fekk si na njiital Gëm Sa Bopp ci discours am. L'évidence naan bugaana nga naan leen tey Kédougou bu nekkee ci ndool, nguuru Sénégal lu njiit njaag yéen a cay njaag, ndax ndool gi dëgg-dëgg yéen a leen ci fekk si. Réew mi ko di naan man en tout cas mine ci réew mi day dox na, 1142 milliards lañ doon def chiffre d'affaires ci 2020. Ci 2021 bii ñu toll ci 1508 ci milliards ci 2021, mu yokku nag ci téeméer boo jël 24 ci 2021 bii rek. Ma ni la 206 ci milliards dugg na ci gaf ak nguur gi ci recette fiscale, te lépp nag mi ngi bàyyeekoo ci société minière yi. Ma ne 2023 bi kon lan moo dugg? Kon xam ngeen ni société minière yi ñi ngi daal di andi koppar gu bari ci réew mi, waaye koppar googee askanu Sénégal daf koo jëfandikoowul, rawatina nag gox yi nga xam ne fala mine yi nekk, fu ci mel ni Kédougou. Kédougou boo fa demee gis ne ndóol goo xam ne mar day taali moom la askan wi di dund, ndóol goo xam ne deesu ko andi génn ak laam-laamee, te buñ yemoon ci ndóol loo leen rek mu neex, dañ leen di tuñ tuñal lëkkaloo ceeg takk der yi di leen tegi ñaawteef, dem sax ba yenn saay bakkan yi di ci rot ci loo xam ne seeni suufa seeni suufu maama lépp feeñ ci ñoom. Tey ñu leen di tëntañee, xam ngeen ni ñaaw na. L'Enquête ko di jee naan maan la nar a ñaaw kay ba jéggi dayoo, moom moo di nag bëgg-bëgg nguur gi nga xam ni feeñ na ci biir waa Benno Bokk Yaakaar. Ndeke dëgg-dëgg gaa yi ci boppam nag ñoo bëgg nguur. Lu ëpp 10 ci candidat daal di feeñ ci kangu majorité bi, te fa mu feeñee moo nar a ñaaw ci Amadou Ba, ndax diggante Jolof, Njàmbur ak Fulaadu fa nga xam ne daanaka ñay woteel Benno Bokk Yaakaar foofee la ñu nekkee, foofee nag ñoo daal di samp seeni mbër fa yàllaahu. Yéen kaay bi naan maan lii mbaa dug làmbaatu kese ngir buur ci boppam gën laa jox bopp. Laas naan maan en tout cas parrainage yi door na, moom Marème Faye Sall nag daal di soobu ci parrainage googee, fas yéene nag ngembul candidat borom kër ga muy Amadou Ba mi nga xam ne mooy candidat président Macky Sall. Yónni Thiam mi jiite soxna yi APR yi nekk ci diwaanu Tëngéej ci waa Grand Place naan Amadou Ba rek diggante Rufisque Nord ak Est, Ouest ba Sangalkam, Bambilor ba ci Tiwaawoon Pël, yónni ko ne ko yónni Thiam waxal, yónni naan leen ñun waa Tëngéej rawatina soxna yi ma ni la candidat président Macky Sall Amadou Ba la ñu ngembul, fasal ko yéene ndam. Bougane Gueye Dany ci yéene kaay bi naan leen ndam kay yéen balaa ngeen di wax ndam ci 2024 wax leen ndam ci li ñu nekk nii, ndax yéen a ngi jébbale ay contrat ci mine gi, contrat yoo xam ne jaarul yoon, ay prête-nom ak leneen ak leneen am ci. Tey jii li nga xam ne ñun ñoo ko moom, yow Amadou Ba nga jiite gouvernement bu Sénégal, askanuk Sénégal gisu ci lenn, ngeen yor yor woo xam ne bon na, ñaaw na, salte na. Tey jii yow Amadou Ba buñ la joxee suñum réew fu nu jëm? Yor yor naan ko tàkk, te lii ma ni la moo nar a gàkkal candidature bu Amadou Ba bii 2014 ak tey. Ousmane Sonko ma ngay wax nag ci loi des finances naan leen nañu leeral alal ji fu mu dugg. Alioune Niane, secrétaire général bu Cour des comptes, daloon ci kaw ministre économie ak finance ba woon di Amadou Ba. Tey jii ñuy wax ne moom Amadou ci boppam ay milliards lay doxantoo. Yéen kaay bi naan maan moo Amadou fu mu jëlee milliards yi nag, te mbaa xam ngeen ni Amadou moomee ngeen bëgg.
Dénk seen réew mu doxalal leen seeni alal, gérer leen fu muy dugg. L'Obs naan ci démb démb lu toll ci 206 ci candidat jël nañ fiche de parrainage ba. Le Regard yéene kaay naan ñenn ñi moom po lañ ko jàppee, ku jóg retiré fiche de parrainage bi mel ni ku jàppeewul mbir mi sérieux. Walf Quotidien naan en tout cas am na ci candidat yoo xam ni seen xel rafet na, wax ja rafet na, waaye mënuñoo yeey kenn. L'info yéene kaay naan man ñey retiré parrainage day Thierno Bocoum du ca bokk, ndax nag génnee na boppam ci élection yi, du candidat. L'Observateur naan man ak bëri ay ndëgg sërëx moom parrainage bi. Anta Babacar Ngom ci yéene kaay bi naan leen bu leen ma jàppee fii à papa. Mamadou Lamine Diallo ci Tribune yéene kaay naan fi mbir yi toll nii, politique gu Sénégal ci boppam moo neex. Sénégal moom mi ngi dox mel ni nit ku amul bët di tëñ-tëñi, te làmbaatu sax ma ne la munu ko ndax amuti loxo. Ñu nekk ci réew moo xam ne amul gouvernement, ka ko jiite mooy premier ministre bi, fi mu ne ma ngay campagne. Yéene kaay bi naan maan moo tax fonction président de la République ci boppam ñu tuutaal ko, ñàkkal ko fayda ci réew mi ba ku jóg ne damay yóotu baatu réew mi. L'info yéene kaay naan maan monte Amadou Ba démb mu nga woon ca ñuy doxal réew mi, doon wax nag ci entreprise minière yi nga xam ne daanaka askan wi gis ñu seen bopp. Amadou Ba premier ministre naan lii day jeex ci réew mi, daanu saytuwaat contrat yi, xoolaat bu baax a baax nu ci askan wi gisee seen bopp. Tribune yéene kaay naan maan askanu Ranérou it léegi ñu gis seen bopp. Lu toll ci 10 milliards la ñu daal di débloqué ngir 78 ci dëkk dëkkaan daal di génn ci lëndëm gi ñu nekkee. Moom Baba Diallo, directeur général bu ASER, naan lu toll ci 50 nit ci diwaanu Matam, Kanel, Ranérou, Goudiry ba ci Bakel daañu gis seen bopp fii ak 2025 ci leer goo xam ne daañ ci tàbbi jóge ci lëndëm gu metti gi ñu nekkoon. Laas naan man docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma ngay wax ci joyanti l'hôpital bi, jafe-jafe yi nga xam ne am na ci accueil ba ci saytu maladie ñu daal di koy rafetal ci réew mi. Libération yéene kaay naan man xeexoo ba amoon ca jokkul, ñu doon dem Barça wala Barzak la ba ñu yekkale ay candidat ci geneen gaal. Boroom gaal yooyee jàppoon dañuy sàcc seenu moteur, ñu daal di ñëw dal ci kaw gaal geneen gi. Loolee juróon ay coow ba fi mu ne am nay xale yoo xam ne réer nañ may ñu ngi ci ndox bi. L'Observateur naan maan ca Matam, jakartamaan bii ay soxna rek lay yeb, bu demee ba ci àll ba daal di lay wàccee, sàkku la, bu noppee daal di jël la nga yor daal di dem ak moom. Laas naan maan léegi soxna yi mën nañu noppalu ndax ñaawteef gi ñuy dund ci biir kër yi mën naa jeex, ba ci mbedd bi sax mën naa jeex. Tegal nañ leen numéro 116 ñu mën ca woote, duñu fay dara, boole ka nga xam ni moo leen di fitnaal ak di leen ërtal ak lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te yendoog jàmm.
National jëm ci production totale bu produit minier nag ci wàllum ciment, acide phosphorique ak nag engrais bi jóge na ci 1142 milliards 2020 yegg ci 1508 milliards 2021. Nee nañu nag Sénégal def na benn bond qualitatif jëm ci secteur bu ni mel. Cheikh Ahmed Tidiane Seck du ñàkk daan ci ànd ndax moom si suñu yeneen jotaay xibaar, waaye lii daf ñuy may ñu dikkaat ci kàddu ya nga xam ne tey jii yéenekaay yu bari dikkaat na ci. Bougane Gueye Dany dafa mel ni Amadou Ba dafa dëggal jàmbat ga mu daan teg ci table ji.
Oui, jàmbat googee mu nekkoon loo xam ne dañ ko yàgg jooytu. Muy mine wala ressources yoo xam ne meññeef yoo xam ne ñu ngi ci biir suuf si, ay société yu cosaanoo bitim réew ñëw di ko exploiter. Non seulement di ko exploiter, mais ngañaay ñoom ñoo koy moom, askan wa furaas wala pënd kese lañ leen di bàyyi. Du yoon yu jag, du école yu baax, du fajukaay yu mucc ayib, du dara. Dëkkuwaaye sax mooy loolu. Waxuma sax loolu, mais le minimum ci ndékki, añ, reer, askan wa du ko am. Alors que lay jóge ci meññeefu suuf sa nga xam ne ñoom fa la ñu dëkk, ñeneen ñoo koy jëriñoo, ñeneen ñoo ci gundaandaat. Loolu nag ñu bëri yàgg ko dénoncé, société civile ak ñeneen ak ñeneen, ba ci Bougane Gueye Dany mii nga xam ne tey jii moom la Tribune xëyee ne kon Bougane la mu doon wax dëggal, premier ministre dëggal na ko, jox na ko dëgg ci wàllu googee. Donc loolu la ñuy yàgg di jooytu, parce que mine yi li fi nekk, ma mbay nañ ko wax, à commencer par le zircon, à commencer par l'or, à commencer par le fer ak yeneen ak yeneen, ba ci phosphate bi, mais li ciy génn ci alal du jeex du xaaj. Dégg nga fi yenn contrat yoo xam ne dañ ko sax négocier waat, dañ ko négocier waat parce que jamono jooja la ca réew mi amoon, réew mi laa wax de manière générale réew mi, mais lu néew la loo xam ne xel sax mënu ko nangu. Mais imaginer loolu yëpp ci biir Sénégal, mais particulièrement askan wa nga xam ne moo fa nekk. Te gis nga loi bi fi mu toll, je pense qu'il y avait déjà la réflexion qui était engagée, maanaam nga jël suufu Tëngéej la fa nekk ressource minière yëpp, duñ ko versé ci keesu mairie ba de. Mairie ba xam nga lu mu ci am? Responsabilité sociétale d'entreprise, RSE. Te RSE bi dañuy ñëw nax la, naxee la benn wala ñaari salle de classe, naxee la benn poste de santé wala case de santé buñ la tabaxal, naxee la bu dem màkk ñëwee juróom ñett ñaari billet wala dem Rome. Après la ca des dañ koy puudar rek ba mu baax, foog ne waa ji mi ngi fiy investir loolu ak loolu, boo fekk furaas.
La plupart des recettes vont directement à la caisse de l'État. Léegi nag recettes yooyee, au lieu que Tëngéej mi nga xam ne moom suuf sa ëppale ca, mais Tëngéej da koy bokk ak Sénégal yépp, bokk ko ak peut-être village boo xam ne dara amu fa sax ci meññeef. Loolu nag, bon, c'est de l'équité territoriale, mais équité bi, est-ce que gënul woon bi nga xam ne comme suuf sa meññeef ba fa la jóge également, li ci ëpp di dellu ca ñof nga xam ne ñoom ñoo fa dëkk? Parce que loolooy loi bi actuellement, dañuy dajale ressources yooyu yëpp, après ñu doog ko partager nag ci askan wi, alors que la localité pouvait en bénéficier. Su ma juumul, en tout cas looloo fi nekkoon ba léegi. Donc il est temps d'engager la réforme, il est temps de revoir les objectifs, il est temps de revoir les priorités d'investissement, parce que lu toll ni oru Kédougou, lu toll ni zircon bu Diogo, et cetera, et cetera, phosphate bu Daaru Xudoos, mais pourquoi ña nga xam ne ñoo fa dëkk ñu leen di naxee toujours ay liggéey? Pourquoi ñu leen di naxee toujours ay salle de classe? Pourquoi ñu leen di naxee toujours ay case de santé, alors que yoon ya jaguñu? Askan bu ñu bëggee ndékki mu tëleen, bu ñu bëggee añ mu tëleen, bu ñu bëggee reer mu tëleen. Nañu xool nu ñuy partager ressources yi ba askan ci boppam mën cee gis seen bopp, ba nga xam ne ñoom dinañ ci mën a jot te du ñu ñee kenn, parce que loolu également c'est un grand souci.
Muy lu am solo. Jamono jooju jàppale ne kon gaz bi ñu ngi koy wër ba léegi. Boo demee ci boutique yi fii ci doon Ndakaaru, gaz bu 6 kilo beex 9 kilo bi daanaka doo ci gis dara. Waa Total nee nañu dañu jël li nga xam ne moom mooy lot 28 bi jëm ci 6 kilo beex 9 kilo bi, ndax nag ñàkkum kaaraange gi ñu nemmeeku ak l'explosion bi amoon ca Derklé bam ñu sa faatu. Kaaraange rek lañ si jublu. Jaaykat yi nag nee nañu nañu gaaw andiwaat gaz bi balaa rupture di am. Ñu ànd seet Tidiane Diallo.
Parcelles Assainies unité 7, 6, jaarale ko ba Liberté 6, ñiy gérer dépôt de gaz yi kenn bëggul wax ci problème mu gaz bi, waaye nag jaaykat yi wax nañu ci mbir mi.
Suba la koy doog a dégg à la journal. Bon, mais pour man, avant ñu koy communiquer, war nañu def benn communication boo xam ne bu yaatu, parce que y a les gens boo xam ne duñ déglu sax rajo, am na yoo xam ne duñ déglu télé, mais war nañ jël benn équipe ñu wàcc sur le terrain, xam nit yi kat lii dañ ko bëgg interdire parce que lii lay lore.
Ñuy vérifier qualité, naka la nga koy vérifier? Ah bah, je sais pas, xaw ma naka lañ koy vérifier, ba nga ñëw rek jënd.
Déjà problème am na ci distribution bi, ndax gaz dafa manqué ci ñenn ci quartier yi.
Gars yi ñoo ngi koy laajte chaque jour, chaque jour ñoo ngi ñëw di laajte gaz. Ça fait 2 semaines ñun sax jaayuñu gaz. Léegi gars yi ko amul gaz day mel ni xam nga ay tubaab yi ñun la ñu léegi.
Ñoo ngi wër fu nekk instant bi, xam naa ni manqué na parce que dugg nañ boutique yu bëri, amuñu.
Gérant dépôt de gaz yi nag bëgguñu wax ci problème mu gaz bi, ndax dañoo ragal entreprise bi bañ leen joxati gaz ngir ñu jaay.
Ndax xam ngeen ne kon démb la ñu doon installé équipe bu yees bu CORED, Conseil pour l'observation des règles d'éthique et de déontologie. Mu mel ni nag ñoom ñooy tribunal bu taskatu xibaar yi. Équipe bu yees boobee nag daanaka dañuy saytu liggéeyu taskatu xibaar yi. Am na ñuy teg ay daan sax. Loolee nag daanaka nee nañ démb jot nañu sax def bilan ba ci kanamu Abdoul Aziz Sow Dabakh Madani Marega.
Seen lim toll ci 12 membre. Équipe bu bees bile am na juróomi soxna. Ñile taxaw nañu temm ngir journaliste yi sàlloog charte yu tënk seenub liggéey.
Prenons comme engagement
Dinañu taxaw temm ngir suñu liggéey kenn duñu wax nu ñu koy defee, anam bi ñu koy jaaree, duñu may kenn mu ñu koy xamal. Dinañu def suñu kéem kàttan itam ba benn journaliste du liggéey ci pression ak fu munta jóge. Duñu nangu itam dara lu jóge ci wàllu beddi konte.
Quelle qu'elle soit et d'où qu'elle vienne. De ne cautionner aucun contenu basé sur la discrimination.
Équipe bi ñu fi wuutu fësal nañu seen 3 atu liggéey. Lu tolloog 41 mbir traité nañu ko. Ay avertissement yu bari jébbale nañ ko, ay avis itam niki noonu.
Le tribunal
Ñun ñi fi bàyyeeku traité nañu lu tolloog 15 ay plainte. Autosaisiru nañu itam ci yenn dossiers yi ci lu tolloog 23 yoon. Ay avis yu bari ñu jébbal ko.
Et trois blâmes ont été servis.
La plupart des saisines portent sur des litiges opposant des professionnels de l'information à des personnes physiques et quelquefois à des personnes morales.
Depuis 2014 ba tey, bile mooy ñetteel bi yoon CORED di tabb ñi sekk tribunal des pairs. Ñi le kon na ma teg seen gët ci liggéeyu journaliste yi le.
Mu ngoo dañuy desandi ci cérémonie d'installation membre tribunal des pairs bu CORED. Directeur de communication ba la mu fa joxe ne ay xibaar moo di yàggatul dara, daanaka ci weeru octobre bi dinañ siiwal liste organe de presse yi nga xam ne état daf leen reconnaître, moo xam yi nekk Sénégal wala yi biti réew. Ousseynou Dieng ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Suñu département du ministère de la Communication dina publier lu yàggul dara laata weer bi di dee liste organe yu ñu reconnaître yi, muy organe yi sàlloog charte yu tënk liggéeyu presse. Ci wet ba itam, commission bi saytu lépp lu jëm ci carte nationale de la presse war nañu fësal limu ñiy liggéey ci wàllu média te yor carte presse bile. Noonu itam lañu koy defee ak presse étrangère bi, ndax dañuy recevoir ay journalistes yu bëri yu jóge biti réew. Te dafa am enjeu, maanaam dañuy waajal élection présidentielle yi le. Assainissement presse bi du yem rek ci presse locale bi, dañu koy yaatal itam ba ci presse étrangère bi le.
Mu ngoog, ñu war a publier liste organe de presse yi nga xam ne peut-être ñoom la ñu reconnaître. En tout cas, Ousseynou Dieng moom mooy directeur de communication bu ministère bi ñu dénk wàllum communication. Daanaka nag fu mu nekk di waa CORED am nañu sas jamono ji nga xam ne taskatu xibaar yi ñu ngi leen di joxoñ baaraam ci seen façon nu liggéey.
Dëgg la, dëgg la, te initiative bu am solo la. Aziz Sow mu ngi koy fàttali depuis déjà 2014 je crois, bi mooy ñetteelu yoon ñuy installé ay nouveaux membres ci tribunal des pairs. Tribunal des pairs, pair boo ko déggee mooy say morom ci cadre liggéey bi. Donc say morom yi nga xam ne yow boo defee lu defuwut par rapport ak métier bi, ñoom ñoo lay àtte, ñoo lay àtte, ñoo lay jéem a tegaat ci yoon. Donc loolu dong la. Et je pense que c'est important, c'est important ci jamono ji nga xam ne ñu ngi wax mbirum assainissement de la presse. Jamono ji nga xam ne également taskatu xibaar yi ñu ngi leen di joxoñ baaraamu tuuma ci lu bare bare. Jamono ji nga xam ne également am na une rude concurrence entre la presse dite traditionnelle et la presse numérique, nga xam ne léegi moom yenn saa yi balaa ngay joxe information, yow Mambay fi nga toog, boo fekk information boobu ñu bëri jiitu nañ la ci ba siwal nañ ko sur les réseaux sociaux. Donc il y a énormément de choses yoo xam ne tax na ba tey ji taskatu xibaar yi dañoo war a adapté wu. Adapté wu, mais toujours en étant conforme ak li nga xam ne moom la métier bi laaj. Parce que ak lu mënti am, le journaliste restera toujours journaliste. Dafa am luy liggéeyam di laaj, moom dafa am foo xam ne fa la war a mën a tënku. Donc tribunal boobee moom moo fi ne au moins boo xoolee ci bilan bi nga xam ne def nañ ko, ñu koy rafetlu, mooy au moins weer wu ne, en tout cas ci at bi passé, weer wu ne au moins gérer nañu benn cas. Léegi nag li am mooy le débat s'était posé récemment: pourquoi journalistes yi ñu war leen traduire devant la justice alors que tribunal des pairs ne s'est pas saisi wala n'a pas été saisi? Parce que le tribunal des pairs, le CORED de manière générale, mën na gis loo xam ne jàpp nañu ne du yëfi journaliste ci cadre liggéey bi, ñoom ñu jël dossier boobee lijjantil ko seen bopp, wala boog ay citoyens yoo xam ne jàpp nañ ne taskatu xibaar bi la mu def par rapport ak seen situation, par rapport ak liggéeyam, defuwut, mu saisir CORED, CORED doog a mën a fexe nu muy lijjantee dossier boobu. Def enquête ba ca war, entendre ñam war a entendre, ba pare jël àtte, jël ci dogal. Loolu c'est important. Mais lii également def ñoo war a mën a pousser à une certaine, pas forcément collaboration boo xam ne peut-être presse bi ak justice war nañ ko mën a def, parce que am na journalistes yu bëri yoo xam ne dañ leen di convoquer devant la justice dans le cadre de leur travail. Pourquoi mënuñu ko jaarale directement ci tribunal des pairs, ñu xool nuñ ko fay lijjantee, sanction ya ca war, eh bien ñu mën ko def ci kaw journalistes yi? Parce que am na ay sanctions, de l'avertissement au blâme. Am na ñoo xam ne sax ca la ñu jaare ba léegi amaguñu seen carte professionnelle. Mamadou Thior mu ngi koy wax, la carte nationale de presse. Donc loolu yëpp ay xeetu mesure la yoo xam ne dañ ko teg pour encadrer liggéey bi, et je pense que c'est important. Léegi nag lu jëm ci liste organe de presse yi, loolu également je pense que baax na ci, surtout ci contexte pré-campagne ak campagne électorale bi nga xam ne ci lañ jëm. Parce que période bi, Mambay, ci ngay gis ñu bëri créer journal.
Bilaay, bu nekk day jub.
Journaux yi dafay gën a bëri, parce que ku ci nekk bëgg nga créer benn support de communication boo xam ne ci lay sa politique, say vision, say discours lépp di jaar. Nga xam ne yow day porter maanaam sa combat, muy une presse d'opinion. Di nga ci gis ñu bëri également. Peut-être bu doon jamono jooje nga ne nit ñaa ngi créer ay rajo pour peut-être mën a am relayer seeni ay discours politiques. Donc loolu yëpp dafay bokk ci contexte boo xam ne lii bu taxawee ñu ne la léegi pour nga mën a pour campagne bi, en périphérie de la campagne, voici la liste des organes de presse, nga xam télé yi ñu reconnaître, nga xam rajo yi ñu reconnaître, nga xam presse écrite bi ñu reconnaître, ba ci presse étrangère bi, ba ci site internet yi. Parce que am na ñu bëri ñoo xam ne peut-être ñu ngi am support de communication, mais la ca war defuñu ko, wala ñoom la mbir ma laaj ñoom doonuñu ko. Donc autant de problèmes yoo xam ne dafa jot nag ñu réguler ko. Ñuy remercier waat wala boog di féliciter waat bu baax a baax waa CORED ci initiative yi ñuy jël.
Di leen encadrer également, di leen encourager sax par rapport ak assise de la presse yi nga xam ne lancé nañ ko, ça fait déjà quelque temps. Processus baa ngi continuer, commission yaa ngi liggéey. Ñu xaar nag conclusion yi ak peut-être recommandation yi ak lan mesure la ñuy génnee justement pour gën a ñoŋal liggéeyu taskatu xibaar. Di encourager waat une fois de plus tous les confrères yi nga xam ne ñoom également, buy nit ñi di nelaw, ñoom ñu ngay lijjanti information, buy nit ñi di yeewu, ñoom ñu ngay lijjanti information, juste pour informer juste et vrai. Et je pense que c'est très important. Donc il mérite également qu'on les soutienne, il mérite également que ñu ñaanal leen.
Lu am solo, jaajëf Simon Faye. 8h48, may jégalu nag ci.